Bari na comme nee nañ jamono ji mi ngi mel ni ramas ku ne ñu ngi lay woo di la laaj xaalis bi nga jëloon, fan nga ko dugal. Bu ñu jógee foofu, dañuy dem ci arrestation Abdou Nguer. Yow bokkoon nga ñi daan xeex que ni nañu bàyyi di toog ci réseaux sociaux yi di wax ay wax yu ñaaw wala aussi di saaga. Gis na moom mu toog plateau, dégg nga li nga xamante ni wax na ko ci magistrat bi nga xamante ni di Badio Camara, yàlla na Yàlla xaare ko àjjana, ne am na magistrat yi génn àdduna, jot nañu xam lan moo tax. Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni moom nañ ko woowee, mu nekk wax joo xamante ni vraiment, comme ni nga wax sànq, yoon da nga koy bàyyi mu def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam. Arrestation Abdou Nguer, ban jàngat nga ci am?
Waaw, man comme que man amaguma information ci liñ ko tuumaal. Xanaa rek di faraatu ay quelques éléments ci réseaux sociaux yi. Defe naa mu ngi aju ci génnu àdduna Badio Camara, je pense. Et donc, mais commentaire aux réseaux sociaux toujours dama ci teylu. Voilà, mais pour l'essentiel, di woo koo xam ne dafa yëkkati kaddu bu rëy rëy rëy, surtout lu aju ci génnu àdduna doomu aadama rek, rawatina doomu aadama kilifa la. Alors ku ci yëkkati kaddu, waaye jaadu na ñi yore wàllum saytu enquête Woo la, laaj la.
ñu xool.
Alors ndax dafa mel ni que bi kii génne àdduna, defe naa am na kenn ku ñu woowoon de, jàppatuma turam, Moustapha Diakhaté moom defe naa leneen lañ ko woowee woon. Mooy affaire
Affaire ku voté Ousmane Sonko amoo kii.
Alku nga ak yooyu, voilà, mais jàppatuma ko, xëy na dina ñëw suma xel. Alors jaadu nañu woo la. Ah, kii la, affaire génnu àdduna ancien ministre des finances Mouhamadou
Moustapha Ba, waaw.
Alors kon am na benn activiste bu jëloon kàddu.
Wax ci.
Defe naa Adama Gaye la, écrivain. Daal di ci wax.
Tout à fait.
Daal di am lu mu junj. Loolu nag daal di safaanoo ak liggéey bi ci procureur def. Alors procureur woolu ko. Ne ko nag dinañ la déglu, ndax da nga ne kii dañ ko faat. Alors kaay wax ñu foo ko teg.
Dëgg la.
Bon, léegi nag seq na ak ñoom laaj ak tontu. Ba mujj gi bàyyi nañ ko mu dem. Voilà, kon nag loolu lu normal la, parce que ba kenn du fa foo.
Dëgg la.
Kenn du ko fooyee. Looloo tax nag di profiter di naqarluwaat li ministre de la communication bi defoon ci décès wu Mouhamadou Moustapha Ba. Waaw, naan il a été tué. Te xamu ci dara.
Tout à fait.
Parce que ñi yore moom communication la yor. Maanaam di jottali kàdduk gouvernement. Ma di ko conseiller fraternellement nag. Moom Moustapha
Njere Njekk Sare ah.
Njekk Sare.
Porte-parole du gouvernement.
Gannaaw bi ma avant ma di la conseiller fraternellement, dama lay masalu coono. Ndax la ngay yenu xam naa ko.
Dëgg la.
Yore kàddu kuréel mu mën a doon, rawatina gouvernement, lu diis la. Et je parle en connaissance de cause. Parce que Yàlla dafa dogal bi Ablaye Wade gagné Abdou Diouf le 19 mars 2000, dañu créer une coalition de partis. Waaw, comme yéen ni ngeen ko créé wala ni ko Macky créé woon, tuddee ko Benno Bokk Yaakaar. Ñun suñu bos, suñu Benno Bokk Yaakaar wala suñu Yewwi Askan Wi, mu ngi tuddoon CAP 21. 62 partis yu participé woon ci victoire Ablaye Wade. Ànd Jëf ci la bokk, bu kii nu mu tuddati, c'est Landing Savané. LDMPT bu Ablaye Bathily, il y avait MSU bu Mamadou Dia, RDS Jamra bu Abdou Latif Gueye, et il y avait borom Allahu Wahidun bi, FSDBJ, bari nañu, 62 lañu. Alors ba ñu nekk fal Ablaye Wade doyul. Nañu créer couleur bu kuréel bu koy accompagner, di rendre visible ses réalisations. Loolu moo indi l'idée de création de la CAP 21, convergence des actions autour du président de la République pour le 21e siècle. Iba Der Thiam, ñu nommé ko le coordonnateur national. Moom tam il m'a fait l'honneur, ñor di ma xëcc ma ci wetam, def ma le porte-parole officiel. Muy responsabilité bu diis. 64 partis ngay wax ci seen tur. Alors moo tax dama xam yow li nga yenu nu mu méttee. Ndax man maa daan def chaque lundi wala chaque début de semaine. Yàlla na ko Yàlla réem, Sidy Lamine Niass daan ma invité Dina ak Jamono. Ci laa daan def le bilan des activités de la semaine. Alors, mais ça m'avait permis de porter la réplique, ndeysaan, à mon tonton ndem si Yàlla si Ahmed Dansokho. Moom xam nga doomu bàjjonu Ablaye Wade, lu Ablaye Wade def rek mu ne baaxul. Ablaye Wade ne bon, Inondation yi, li mu yàq ci ay kër Djiddah Thiaroye Kaw, Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, Wakhinane Nimzatt. Waaye yooyu yëpp c'est fini. Wutal naa leen espace bu mag boo xam ne sañ ko viabiliser. C'est le plan Jaxaay. Ahmed Dansokho def conférence de presse, mais waaye plan Jaxaay wala plan caaxaan. Alors ñun suñu rôle moo doon régulièrement on leur portait la réplique. Alors maa ngi fàttaliku benn réplique boo xam ne dañu loué benn minibus climatisé parce que tàngaay la woon, juillet, août. Ma jaar ci rédaction yi, jël leen. Ne leen opposition bi nee na Jaxaay amul. Ablaye daf ko defar, daf ko wax nii rek. Ma leen weddi gis bokku ci. Ma daal di jàll ci rédaction yëpp, jël ñëpp, jël Pape Cheikh Sylla, Walfadjri, jël ñëpp ba ñu ne cëpp Jaxaay. Fekk je les avais informés. Car bi egg nag. Journalistes yi génn rek, gis kër yi, chantier yi, lenge yi di lenge à perte de vue. Ah, Pape Cheikh Sylla ñëw tàllal ma micro: "Waaw Makhtar, donc werante bi amoon, plan Jaxaay am na wala amul? Yow yaay porte parole mouvance présidentielle bi." Ma ne: "Je n'ai rien à dire. Waa Jaxaay ngi. Kii c'est le délégué de quartier, kii bàjjenu gox bi la, kii imam bi la. Laaj leen ñu tontu." Alors ñu tàllal micro benn vieux: "Waaw vieux, da nga am ci cité yi?" Mu ne: Waaw, mooy bii." "Waaw, nu mu demee?" Ñu ne: "Ah, salle la, ñaari nekk, waañ, toilette, cuisine." "Waaw, kon nu mu demee?" Mu ne: "Man maa ngi dëkkoon Djiddah Thiaroye Kaw, xaw ma fan. Inondation. Dama xëy rek benn commission ñëw jox ma këyit ne ma état bi may na la logement. Alors ba ma ñëwee, ñu wan ma ne ma sa kër yi c'est carrelé, am électricité, am lépp. Waaw, combien vous payez par mois?" Mu ne: "Ah, maa ngi fi depuis 6 mois, mu ñu ngi fay 18 000 par mois." Ma dog ko nag, ma ne ko: "Góor gi, waxal wax ji mu mat rek. Ñaata yoon nga versé 18 000?" Mu ne: "Benn yoon." Ma ne ko: "Kon kër yi Ablaye daf leen ko may." Ma ne presse bi kon na ma opposition bi citeel un état dans le monde, waxuma la Afrique, dans le monde, inondation am mu may sinistré yi kër. Ablaye Wade ko fi defoon. Donc man, c'est comme ça que je défendais le président. Alors kon nag diis na. Waaye man je m'efforçais toujours di rendre compte fidèlement. Dama doon fàtte sama bopp. Mais Moustapha Diarra, li mu def du noonu. Dafa wax wax ju rëy jooju ba pare ne: "Non, ça c'est mon opinion personnelle. C'est pas l'opinion du gouvernement. Non, non, non. Kooku moom d'accord ma ci." Amul lii man la lii. Boo xësee ba nekk le porte-parole d'une institution, fàtteel sa bopp. Loo wax rek nit ñi dañ naan c'est le gouvernement qui l'a dit. Moo tax ba nga waxee ne kii dañ ko rey, rafetul ci kuy porter la parole d'un état. Alors kon maa ngi lay massalu. Ndax la defoo ko pour yàq wala leneen. Mais li nga yenu moo diis. Je le comprends, ndax def naa ko 12 ans pendant le règne du président Ablaye Wade. Ablaye ba mu génnee àdduna yi tamit, j'assume la même fonction si Jamra depuis 32 ans.
Macha Allah.
Kon nag li nga yenu diis na, maa ngi la ciy masalu.
D'accord, mais tamit gis nañ Ousmane Sonko keroog Assemblée nationale, mu ne ñi nga xamante da leen yabal ci plateau yi ñuy saaga, justice na def liggéeyam. Ñu bàyyi nag yaakaar na ni loolu, yow nga xamante ni mooy Mame Matar Gueye, yàgg nga cee alerté.